Yaa leen yaa Maam Faama, yow mi di jigéen di wut royukaay kaay.
Waa ñu ngi fii ci stand Fa Collection. Yaakaar naa gis ngeen table bi ni mu yàññee nii, mu ñëw exposé ay produits am fii. Du ñu def rek lu dul dajeeg le PDG, moom ñu wax ñu la mooy Fa Collection. Bonsoir madame. Bonsoir. Yéen a ngi charmante, xam ngeen lool. Waaw, ñu ngi leen di nuyu. La Nouvelle Vision moo ñëw seet si leen tey. Ñu ñëw ci stand bi fekk fi Fa Collection. Mën ngeen ñëw wax lan mooy Fa Collection ak Fa Collection si lan lay évoluer?
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñi ngi rafetlu ci seen teewaay fii tey ngeen ñëw ci stand Fa Collection. Waaw, Fa Collection nag, bu ñu ko waxee, benn entreprise la, petite entreprise la boo xamante ni day yëngu ci lépp loo xam ne produit cosmétique la. Waaw, Fa bi mën naa ni sama tur laa jël boole ko collection. Collection lépp loo xamante ni produit cosmétique la. Actuellement nag ci savon ak beurre de karité la ñuy yëngu. Moom moo ëpp daal instant bi li ñuy def, mais n'empêche am na yeneen produit yoo xamante ni si à l'avenir dañ koy def, incha Allah.
Ñu ñaan Yàlla nee na petite, ñi ngi ñaan Yàlla mu nekk ci grande. Yaakaar naa gis nañ pot yi nii, ñi ngi gis ay façon différents types de pot. Wax nga ñu ne sa base mooy karité. Wax nga ñu aussi ay savon ngay defar. Est-ce que xam nga ban effet la savon yi di def ci peau di?
Waaw, bu fekkente ni savon yi moom, xam nga nit ñi ni ñu baree noonu la ñu wutee. Am na nit ku ñuul, am na nit ku xees, am nit ku marron, te nit ku nekk am na benn savon boo xamante ni si moo gën a méngoo ak sa yaram. Moo tax boo gisee fii nga gis savon yi am différence couleur yi. Baal ma, xam nga lii bokkul ñetti savon yëpp. Waaw, bu ñu ci nekk base am, ça dépend ci sa type de peau, moom la ñuy mélanger savon yi, ndax savon bi non seulement day def gommage sa yaram, mais da koy hydrater aussi, waaw.
Incha Allah. Donc fii foire bi la, mais mbokk yi, yaakaar naa am na benn lieu boo xam ne mën nañ la fa fekk bu ñu soxla woon produit, ak ba numéro téléphone lañ lay jotoo?
Waaw, bu fekkee numéro téléphone bi moo nekk suñu WhatsApp, 77 la, 953 73 54.
Adresse bi?
Adresse bi Kër Massar Boune. Waaw, en même temps dañuy defaale livraison aussi.
Seen internet, dégg ngeen ko. Donc képp ku soxla ay produits Fa Collection rek, yaakaar naa si adresse boobu di ngeen ko mën a jot. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel, amiin, incha Allah. Ok, merci. Kon ñu wër rek si yeneen stand yi, macha Allah.
Ngeen bëgg a doon soxna royal mbaaxi maam ji Faama.
Soxna si gàcca ngalaama, sa jëf ji wees na kalaama, tarde woo yow soxna Faama, am nga yiw.
Salaamaaleykum. Xayri jigéen lañ gis fii de. Waaw, waa Nouvelle Vision ñoo la seet si woon ci foire bi tey.
Khayri Chicken ñëw ci foire bi di présenter ay produits am. Mën nga ñoo wax la mooy Khayri Chicken?
Waaw, Khayri Chicken benn mun nañ ne petite entreprise la boo xamante ne dafay évoluer si lépp loo xamante ne dafay jëm si cadre ginaar. Donc Khayri moo nekk tur en tant que suñu tur comme Umu Khayri. Donc chicken bi moo nekk ganaar en anglais, loolu moo waral turu Khayri Chicken bi.
Macha Allah, boo ñëwee rek ñu ne la petite entreprise, yàlla na Yàlla barkeel ba ñuy dem tudd leen ci grande entreprise bi. Noo nga si nee nga si ginaar lay évoluer, mais mën nañoo xam exactement tey ku soxla woon Khayri, les produits de Khayri Chicken, nan lay def ba jot si ak yooyu tout ça?
Waaw, ñun dañuy def comme service de vente, comme ku ko soxla mën ñu ngi nekkee à Yëmbal. Boo soxlaa ginaar, comme dañuy élever, dañuy jaay aussi en même temps. Donc découpe yi aussi ku ko soxla, comme li si mel ni cuisse yeeg, pilon yeeg, blanc de poulet, aile, yooyu yëpp dañ koy jaay. Donc ku ko soxla, suñu numéro téléphone mi ngi nekk 77 862 50 53.
Macha Allah, Khayri Chicken, nu ngeen gisee foire bi?
Foire bi, waaw, mën nañ ne njariñ kese la. Nee naa au delà sax de jaay bi ngay def, mën nañ ne loolu sax taxul, mais li nga xamante ne moom lañ fi gën a jëlee mooy expérience bi nga am. Donc li ci gën a neexati mooy nga ñëw bokk ko ak sang yi, ku ci mel ni ñoom soxna Fatima, ñu ñëw visiter sa stand, ñaanal la ba pare di la conseiller, boole la ak ñoo xamante ne dañ lay defal coaching. Yaakaar naa loolu rek dara dara dàq ko. En plus que nga ñëw fii am fi expérience boo xamante ne da nga ciy gis domaine bu nekk. Donc di nga fi am conseil, di nga fi am ay expérience yoo xamante ne da nga ko fiy jëlee. Donc mën nañ ne contact boobu rek, voilà, ça suffit largement, voilà.
Donc macha Allah, loolu rek dañuy gis njëriñ bi nga xamante ne foire bi am na ko. Mbokk yi nga xam ne ñoo teew si stand yi, yaakaar naa ñu ngi koy témoigner. Du ñu def rek lu dul ànd ak yéen dem xool yeneen stand yi. Khayri Chicken, ñu ngi lay jaajëfal. Allez, bye.
Ngeen bëgg a doon soxna royal baaxi maam ji faama.
Soxna si gàcca ngalaama, sa jëf ji wees na kalaama. Tarde woo yow soxna Faama, am nga yiw, am nga karaama.
Mat nga yaay, uuf nga sa góor gi, xaadi woo sànni sa ngóor gi, sagano fay nga sa bor bi, am nga ndam maam tey ci kër gi.
Waaye ñu ngi fii ci entreprise établissement ya Fatou Touré Ndiaye. Ñuy seen suñu maire fee, duñu defee lu dul dugg xool lu xew ci biir place bi. Suñu PDG, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay sargal tey. Yaakaar naa ngeen ñëw ci foire bi andi seen i produits, mais est-ce que mën nañoo xam la mooy établissement Fatou Touré Ndiaye?
Waa établissement Fatou Touré Ndiaye, ñun ñoo ko initié, tuddee ko sama yaay, parce que dafa am ay produits yoo xam man maa koy liggéeyee, mu nekk lu naturel. Ma wut samay registre commerce, samay NINEA, jël établissement bi tuddee ko sama yaay.
Macha Allah, donc ñuy ñaan Yàlla na Yàlla mottali rek. Yan type de produit la entreprise bi di jaay?
Waaw, léegi damay yëngu ci céréale locale. Déjà cere ji mi ngi nii, noonu laay defaree araw, noonu laay defaree sànqal, mais tey cere laa andil. Damay yëngu tamit ci wàllu épice, épice poisson, épice viande. Épice bi day am céréale, day am ñebbe, day am netatu. Bu dee ci côté jën bi, day am jën, day am kaani, laaj, poobar, laurier, yooyu yëpp day am ci épice bi, moo koy composé. Léegi céréale bi dañ koy saaf, buñ ko saafee ba mu wow, fekk gàncax gi yëpp weer nañ ko ba mu wow, Ñu boole leen ñoom ñaar la ñuy jaxase def ko épice nga xam ne mooy remplace bouillon, te day nekk lu naturel ci nit ki, lépp nag en poudre lay nekk.
Macha Allah. Donc mbokk yi, yaakaar naa loolu nouveauté la. Ñi ngi gis épice boo xam ne 100% naturel la. Donc ku ne xam na ne effet yi nekk ci épice bi nekk ci marché bi. Donc bu ñëwee fii ci foire bi fekk fi épice yoo xam ne 100% naturel la, yaakaar naa loolu benn nouveauté la. Ku bëgg ci produit entreprise Fatou Ndiaye Touré, nu muy def?
Waa, da ñuy contacter rek ci 77 671 33 59. Foo mën a nekk, boo ñu woowee di nga ñu jot. Boo ñu jotee rek, loo ci soxla ci quantité dañ la ko livrer.
Macha Allah. Donc livraison am na ci produit yi. Donc képp ku soxla rek, mi ngi noonu. Du ñu def rek lu dul dem ci waa Tivaouane, parce que gis nañ ñoom it ñu yore ay bagages fee. Dañ def rek lu dul doxantu ñëw ba foofu. Donc ñu ngi gis fii à côté waa Tivaouane ñi ñëw, ñoom ñu nekk Mame Sophie suñu soppe. Donc mën ngeen ñoo wax lan mooy Mame Sophie suñu soppe, si lan lay évoluer?
Waaw, comme ni nga ko gisee, Mame Sophie suñu soppe, boo xoolee produit yi nekk fii yëpp suñu ay produits la. Lii ay couture la, haute couture, sama yére. Boo xoolee liñ produit yi ñu def yëpp dañ ko tuddee sama savon, sama épice, sama cere, sama eau de javel, sama yére. Ñun yëpp ñun ñoo koy defar nag. Amul lenn loo xam te ne si dañ koo jéggaani ci fenn. Ñi ci stand bi ñoom ñoo defar produit yi nekk yëpp, ñoo defar épices yi, ñoo defar saabu yi, ñoo confectionné ñaw yi, costume africain, ay chemise, ay blouson, ay maillot, yooyu yëpp dañ koy defar quoi. Boo xoolee lépp tamit ay produits made in Sénégal la 100%, amul dara loo xam te ne si maanaam lu étranger la quoi. Lépp ci lañ ko kiiyee.
Waaw, loolu yaakaar naa mooy promotion locale. Ñi ngi gis nii daal di bind savon ñebe.
Waay waay.
Donc savon bi à base de ñebe la?
Non, savon bi en base de nep-nep. Nep-nep, xam nga nep-nep c'est antiseptique. Maanaam kii la bu nga xamante ne maanaam gàncax la bu nga xamante ne si garab la boo xam ni presque mën naan la lépp lu jëm ci ay wàllu ay picc, ay infection, comprendre nga. Boo xoolee sax suñu maam yi bu ñu xale bu amaan géej gémmiñ bi ay infection wala parfois suñ mbokku jigéen ñoom dinañ xam neb-neb bu baax, ndax am na ay kii yu bëri yoo xamante ne si maanaam ferñeent yu bëri yu ci nekk yoo xam daal dafa dellu ci wàllu côté boobu noonu. Moom moo tax boo koy sangoo vraiment savon bu baax la pour yaram quoi. Et puis am na ay yeneen savon yoo xam ne ay carotte, am na savon yoo nga xamante ne si ñu ngi ko defaree concombre ak piment, am savon yu nga xamante ne ñu ngi ko defaree xay, am savon yoo xam ne ñu ngi ko defaree mbar bëf, genre yooyu noonu, yooyu yëpp mu ngi ci, yooyu yëpp ci suñu biir entreprise Mame Sophie Solution.
Macha Allah. Macha Allah. Donc yaakaar naa foire bi moom ay découverte yu fees dell la. Ñi ngi gis ni ay produits yoo xam ne 100% naturel la ñuy promouvoir la consommation locale, mais aussi ay produits yoo xamante ne fii lañ ko defee. Ku ñëw si stand entreprise Mame Sophie suñu soppe, ah Mame Sophie suñu soppe, yaakaar naa di nga mën a am produit yooyu yëpp.
Soppe.
Macha Allah, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali liggéey bi.
Amiin, incha Allah ñu bokk.
Ku bëgg si produit entreprise Mame Sophie suñu soppe, nooy def?
Waaw, ku ci bëgg mën nga ñu contacter ci suñu ay numéro 77 982 58 73. Mën naa ne bokk na ci numéro yu gën a populaire, wala nga contacter ñu ci 77 727 21 69, wala nga contacter ñu ci 672 52 82. Yooyu suñu ay numéro la quoi.
Macha Allah. Donc entreprise bi mi ngi nekk à Tivaouane. Donc lii day wane ne rek foire bi femme yëpp ñoom ñoo assisté, ñii Dakar lañ jugee, ñii Tivaouane, ñi si yeneen bërëb. Du ñu def rek lu dul continuer si dem si yeneen stand yi xool lu fa xew.
Fay nga sa bor bi, am nga ndam maam tey ci kër gi.
Am nga yiw, am nga karama.
Tawatoo yow njëlli néew na, xinte woo maam dul lew na. Tawatoo njëlli néew na, xinte woo maam dul lew na. Sàmm ngor, sàmm sa diine, soxna maam Fawade raw na.
Am nga yiw, am nga karama.
Bay nga waar wi ba mu sontu, tàyyi woo sang du fontu. Bay nga waar wi ba mu sontu, tàyyi woo sang du fontu. Ay woo xëy Si nga gontu tax lu lew taaral sa xontu.
Ñaw yi yanj yi, yaakaar naa ko gis xam ne ñu ngi si Badiane Fashion PMK. Du ñu def rek lu dul dugg si fekki suñu bàjjan, moom mu expliqué ñu. Ah, borom ñaw yi rafet yaa ngi nii toog. Badiane Fashion. Nuyu nañ la.
Ziar nañ la.
Yaa ngi ci jàmm? Naka foire bi?
Waa, foire bi ñu ngi ci kawam.
Noo ko gisee? C'est une première édition, mais noo ko gisee?
Waaw, macha allah, macha allah moom, parce que nit ñaa ngi ñëw di visite si aussi, ñu ngi ñëw di xool si tamit, te am na solo tamit aussi.
Moom dafa ñëw présenter ay produits am, tuddee entreprise am Badiane Fashion PMK Couture. Donc mën nga ñëw expliquer lu waral tur boobu?
Waa, xëy na tur bi moom du jafe expliquer, parce que man Ngoné Ka laa tudd, mais bàjjen bi moom daa topp ci tur bi. Maanaam dafa nekk tur boo xam ne topp na ma ba pare, parce que dafa bàjjen Ngoné bi dafa dem ba toppaale tur bi. Léegi bi ñuy xalaat ci tur bi, ñu ne pourquoi pas, comme bàjjen bi topp na ci ba pare, ñu daal di ciy boole Badiane Fashion bi. PMK bi moom mooy turu atelier bi, mu accompagné waale ko. Loolu moo indi turu Badiane Fashion bi.
Yaakaar naa bu ñu gisee ñaw yi yaañ yi, dinañ xam ne si wàllu couture lay évoluer. Da nga am genre, dafa am catégorie wala dafa am genre, wala est-ce que ñawu góor kese la wala ñawu jigéen kese la wala yéen ñëpp yëpp ngeen?
Waaw, am na ay façon moom, am na ay façon yu bëri, macha allah. Boo xoolee nii sax di nga ko gis, parce que dafa am ay ñëw góor, am ay ñëw jigéen, mu am ay unique, am aussi ay fleurette, parce que am na soie fleurette. Booy xool mooy genre yii nii, ay soie fleurette la. Mooy lii nii ay robe la yu ñu def nii genre ras rek génnee ko simple. Mooy genre bee tamit les chemises la buñ def faux grand boubou, mu ànd ak bas large bi nii. Lii fil à fil la, moom mooy yëre góor bi. Lu ëpp góor ñi dañ bëgg ay tissu simple. Fil à fil bi aussi am na unique. Unique bi moo nekk nii, moom lañ ñëw genre manche veste bi, utal ko colment woon nii si kaw. Bee lii la choix unique, moom lañ def robe bi noonu rek, xam nga yëfu jigéen daal di ko si créé. Waaw, mais lépp la ñuy ñëw nag, nekkul si yii nii rek la ñuy ñëw. Dañuy ñëw mbasin, wax, brodé, ça dépend ci yow nit ki façon bi nga bëgg. Parce que bu dee yii nii, lii nga xam ne ay technique la, am ñoo xam dañoo bëgg lu simple, dañuy bëgg cëppoo nii rek dem. Genre yi aussi dañ koy def. Genre yi soo bëggee yendu sa kër nii aussi, nga ñëw rek daal di jël cëppoo rek, waaw, daal di koy sànnee koog moom. Waaw, yooyu la ñuy def.
Macha allah, yaakaar naa ñaw yi fashion. Ñi ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla si foire bi, Yàlla bu déwénee bu ñu ñëwaat fekk ne mu nekk une grande entreprise, Yàlla mottali yéene yëpp, incha allah. Léegi mën nañoo xam adresse am ak ban numéro lañ mën a contacter Badiane Fashion?
Même yii nii ci la bokk, yii nii yëpp ci la bokk. Xam xale yu jigéen ñi ak genre bee yooyu yëpp ci la bokk. Ku si bëgg rek mën nga. Suñu adresse mi ngi nekk Pikine. Pikine la nekk, Medina Jidda, Medina Thiaroye Kaw, foofu lañ nekk Pikine. Soo bëggee woote, da ngay woote 77 469 50 09 wala nga woote ci 76 883 86 02. Ñaar numéro yooyu boo ci woote rek di nga jot. Même su fekkee aussi da nga bëgg comme ñaw góor yi ngay jënd di jaayaat, parce que jigéen ñi ñun lu ëpp si ñaw góor yi loolu lañ ciy liggéey. Jigéen ñi nga xam ne dañuy jënd ñaw góor yi dem jaayaat ko si yeneen lii. Maam su fekkee da ngay def commande, mais commande bi ñuy jël ñun 10 lay commencé. Da ngay def sa commande, wax sa durée bi nga xam ne moom nga bëgg pour ñu libérer la ko, ñu livrer la ko. Léegi loolu soo si bëggee tamit yooyu noonu dañ koy defar. Maam atelier bi si yooyu la gën a concentré wu sax, maam ñi nga xam ne dañuy jënd si ñaw góor yi di yóbbu di jaayaat, parce que boo seetloo xaaju jigéen ñëpp loolu mooy seen métier. Dañ koy jënd génn Sénégal dem si dëkk Afrique yi di ko fa jaayaat. Lu ëpp ñun ñooñu la ñuy ëpp ñuy liggéeyal. Ku si bëgg aussi boo ñu contacter rek, incha allah ñu defaral la.
Macha allah, vente en gros et en détail. Donc ñu mi ngi noonu daal, foire baa ngi noonu daal, lu rafet rek a fi nekk. Ñu dugg daw doxantu xoolaat feneen, macha allah.